Subvention la.
Wax ko ci wolof, ñi lay seetaan.
Mooy maanaam lépp loo doon fay day yokku, da nga koy gën a fay, day gën a bari ci anam ay taxe. Beneen bi moom mooy lépp la nga xam ne Liñ leen wàññiloon ci ceeb yeeg diwlin yeeg courant beeg ndox meeg yéen yëpp nga xam ne état dugaloon na si loxoom ba mu mun a accessible pour tout le monde, état bi nee na da koy dindi.
wàññiloon ci ceeb bi dañ koy yokk.
Loolu il faut que mu leer pour tous les Sénégalais, ñu xam ne que nous allons souffrir et que ñoom ñoo ñu ne woon fonds politique dafa xaraam, fonds politique baaxul, ku ko lekk nangam nangam.
Rectifié nañ barki.
Dama la ne, ma ne gis nga, ñun duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ma ne.
Non, musuñu ko utiliser.
Dama ni.
Nday saw am malade, nday saw am problème, nga jël ko yóbbu ko Europe, moom malade am ak yaayam ak ñëpp dem faji ji leen. Loolu mooy utilisation bu araam.
Xam nga, gis nga, président.
Oui.
Gis nga, tappale baaxul.
Non.
Gis nga, les Sénégalais souffrent, mais ils souffrent énormément.
Bien sûr.
Secteur boo laal fu mu toll dafa mel ni màggat.
Mi ngi
Foo laal mu ngi am problème. Yaa ngi comprendre?
Moo màgget.
C'est-à-dire, encore une fois, pour redire que carrément ce plan de redressement là, c'est pour carrément dire aux Sénégalais que dans un langage un peu plus simple, un peu plus accessible pour tout le monde, moo ne que préparez-vous au pire. Et que tey dana métti te day gën a métti. Parce que ku yegg si rek ne la: ah yow sëñ bi, yow affaire bi problème am na de. Xam nga ne kooku fas yéene wala yóbbu fu baax.
Déedéet.
Ñoom egg guñu sax ne la ñu ngi si sous-sol yi, ñu ngi ci suuf.
Dëgg la.
Ah, nga toogati tuuti, mu ñëw indi la benn plan. Ñu ne non, plan nu mu tudd, indi woon nañu fi ay plan. Indi fi vision 2050, mobiliser tout le Sénégal. Mobiliser.
Yàq xaalis bu bëree bëri, yàq xaalis bu bëri, oui.
Non, léeg-léeg yabaate weesuwul. Nga rassembler tous les experts du Sénégal, économiquement parlant. Nga dajale leen toute une journée, ñu nekk di wax ci benn guy, ñuy wax ci guy gi, ñuy wax ci guy gi, ñu ne 2050 lañ jëm, ñuy wax ci guy gi, di wax ci guy gi, di wax ci guy gi ba doyal. Guy gi nag cat moo ko topp. Yow nga ñëwaat dajale sa quelques personnes su sa biir bureau, waxtaan ak ñoom, ngeen ñëw Grand Théâtre. Waaw, léegi est-ce que yabaate weesuwul nga dajale tous les experts du Sénégal, nga dajale leen grand, nga dajale leen SICAD, yóbbu leen Diamniadio? Mais ñooñu, est-ce que ëpp nu valeur koro ña nga dajale fii ci Grand Théâtre bi?
Bien sûr. Mais bien sûr.
Waaye léegi nag, est-ce que ñun jotul ñoom économistes yi ñu yeewu, ubbi seen bët, xam ne véritablement ne que yebeel mu ngi bëgg a dugg?
Dëgg la.
Parce que ñoom mënuñ, ñoom ñu créer seen plan bu 2050, ñu bëgg a jëlaaloo teg ko ne ci wet gi, indi beneen. Xam nga démb j'ai retenu.
Am na lu ñu indaale, wax ko.
Xam nga j'ai retenu.
Ñu ñëw lu ñu indaale.
Dañu amoon seen Nee nañ am nañ projet solution.
Livre solution. Ak projet.
Am nañ projet.
Ak livre Diomaye ba.
Am nañ bu ne, mais benn baaxu ci. On nous a amené de faux documents. Tey xam nga ce que je retiens. Maître Youm hier dafa ne seen slide yooyu ñu doon bàyyi muy daw noonu, slide yooyu ñu doon def muy daw, nee nañ ñoom xanaa ñemewuñ ko def projet jox ko nit ñi ñu lire ko. Est-ce que ñoom ñeme nañ jël loolu noonu, document yooyu, slide yooyu, est-ce que ñeme nañ ko jël yóbbu ko jox ko les partenaires au développement? Est-ce que ñoom ñeme nañ ko yóbbu?
Buñ ko ñemee woon def nañ
Parce que déjà loolu slide yooyu doon door, y a des incohérences yoo xam ne patent yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët. C'est-à-dire il faut que Sénégalais yi nag, waxtaan wax dëgg sa la. Sénégalais, il faut que ñu xippi, ubbi seen bët, xool bu baax.
Jërëjëf, merci.
Parce que nag mënoo élire une personne mu bugg laa def nag benn tàngal wala Benn yoyo di la ah wala takk la xar.
benn yoyo.
Tey mu yeew la si naaj bi, suba mu yeew la ci kër gi, suba mu jox la ngooñ, gannaaw suba mu jox la ripaas. C'est-à-dire il faut que ñun ñu xam ne ay nit lañu et que nous devons nous réveiller et que si dëkk bi kenn warul seetaan dëkk bi di yàqu, parce que chacun de nous a une responsabilité ci biir réew mi boo xam ne waroo ko foowee benn yoon.
Merci, jërëjëf Seyni. Aca ñu dalee la ñu ñëw ci regroupement de l'opposition. Gis nañ leen fan yi ñu ngi dem di xool ñenn ci ay mbir. Barth nag annoncé woon na depuis très longtemps que ni ñoom dinañ mettre en place ab front boo xam ne nii en tout cas pour taxaw jàkkaarloog le nouveau régime lay doon. Front bi nag donte taxawagul, waaye jur na polémique, ndaxte ñu bëri jàpp nañ ne daanaka du rek aboutir à quelque chose bu ñu gisee ne opposition bi yàgg nañ di teg, mais chaque jour day mujj rek tombé à l'eau.
Non, FDR bi ngay wax mi ngi continuer ba tey.
Mais
Front de résistance contre les dérives et abus ñi ngi fonctionner ba tey. Toutes ces organisations sont là. Ñun dañoo melul ni ñoom rek. Ba pare nag xel dafa dal ci opposition bi nag, parce que nag ku déglu wala nga seetaan conférence wala nga participer wala nga assister conférence su waa APR fële ca siège u APR, ma métti lu ko loolu, mënu ma woon dem parce que maa ngi woon ci plateau.
Mais après suivre naa ko, boo dégloo diir ya fa nekk, da ngay xam ne ñii, ce sont des hommes responsables et ils ont sorti des idées pour jox ko état bi fi nekk.
Borom xam-xam.
Pour ay non quand même. Ndax li tax ñuy wax dañoo tiit parce que opposition bu njëkk bi fi nekkoon, dirigé par ce waaja, ce gars-là, bokkut ak li fi ne fii. Ay borom yi xam-xam ñoo fi nekk, ay nitu dëkk, parce que pour man sax balaa ngaa am xam-xam da ngay nekk nit ku dëggu. Ña àndoon ak ñoom, parce que dama ko wax démb ci benn plateau, benn nit ne ma non, yaa ngi wax loolu alors que ñooñu ngay wax borom xam-xam lañ, ñooñu la ñu àndaloon. Mais ñooñu mënuñu sax ne erreur la, parce que aussi dañoo àndoon ak koo xam ne nax na leen rek, nax na leen, dugal leen ci yenn yi. Mais bi ñu demee ba découvrir ko, nguuru dafa neex de. Su nekkoon du lu ñu rëccu, kon ñu dem nguuru ak waa ji wala, parce que gis nañ ñu mel ne waa jooju dem dugg ci biir, muy Déthié Fall. Kon je pense que opposition bi na seen xel dal, Sénégalais yi na seen xel dal. Am ngeen ñoo xam ne dinañ leen xeexal, mais na xeex bu civilisé. Du ñu xeex di taal, du ñu xeex di cocktail molotov, di taal ay bus, di rey ay doomi jàmbur. Ne t'en fais même pas, ne t'en fais même pas, ne vous en faites même pas. L'opposition est là. Ñoo xam ne ñoo mën 4000, ñoo mën 4000 cadres yi. Seen 4000 cadres yi, opposition bi fi nekk moo leen mën. Opposition bi du seen morom. Xam nga lii boo ko gisee, tu vois l'APR dedans, macha Allah, tu vois les Chérif Monteil, tu vois gars yaa ngi fi beaucoup.
En tout cas dem nañ seeti ñu bëri ah.
Dem nañ seeti ji Diagne Fada. Ils vont vers beaucoup de gens et je pense que mën na jur leneen, parce que néanmoins mën na soxla woo boo amee benn front wala benn mouvement. Gis nga, ils sont partis voir le PDS.
Bien sûr.
Terewul ñu boolewaat yëpp encore, même bu ñu bokkul. Je pense que bu ñu dajaloowee mooy ëpp njëriñ que bu ñu tàqalikoowee. Et je pense que ñoo bokk jëmukaay. Li ñu intéressé ñor ñu mooy le Sénégal, l'avancement du Sénégal, le développement du Sénégal. Sénégal yi am njëriñ. Déjà bu nekkee réew mi ñi fi nekk ñoom mënuñu koo doxal, nañ ñu bàyyi opposition bi doxal. Te incha Allahu rabi lii ñuy def nii day réussir. Ñëpp dañuy dajaloo, que l'on soit ensemble ou pas. Déjà y a la coalition bi nga xam ne ab monsieur Ablaye Fall moo koy jiite. Bi nga xam ne taxaw na, je pense que du yàgg dara dinañ def lii bi nu mu tudd, dinañ def.
Acca demal, mais demal, demal.
Dinañ def, nee na micro yëkkat kiiwal micro bi dafa wàcc, voilà. Dinañ def, du yàgg dara, je pense que dinañ def lancement bi. Et xam nga boo déggee se retrouver, c'est pas que Seyni day bàyyi fa mu nekk ñëw ànd ak Ndeye Sow, Ndeye Sow bàyyi fi mu nekk. Non, non, mais ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk li ñu bëgg, ñoo bokk jëmukaay. Xëy na bés bu élection président jotee nag, képp koo xam ne da nga am ay ambition doon président, après tu vas être candidat. Ça va se passer comme ça, parce que kenn tënkul kenn, parce que maa ngi dégg nga ne foo xam ne ay leader ñoo fa nekk. C'est pas parce que je suis chef de parti, kii di chef de mouvement wala kii di chef de parti que mënuñu am entente suñu biir. Li xewoon Yewwi Askan Bi, incha Allahu rabi du xew ci ndaje yi. Te gis nañ ne vraiment Barthélémy Dias mi ngi ci lancé bu am solo. Xam na ne que lii mooy dëgg, lii mooy dëggantaan, mu ci dox. On a vu toutes ces figures là, xeebuñu kenn, ñi ngi seeti ñëpp, ñi ngi waxtaan ak ñëpp. Lu ci topp bénéfice la. Incha Allahu rabi soxlu sax ñu naan dañuy ñëw dal seen kaw, parce que gars yi ñun bañ dalee dal seen kaw du tey. Ñoom defe naa bi depuis boobu ñu nag ñoom ñi ngi peloo, ñi ngi jàkkaarloo. Voilà.
En tout cas merci. Ñu wax ci leneen, mu nekk ab information boo xam ne nag sunu BRT ñoom ñu génne communiqué bi, mu nekk arrêt temporaire.
Est-ce que c'est pas 9 9 wala 6?
Le 6.